Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wassalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar an madadi uxra al-hadarat. Mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Macha Allah, di ñëw ak yéen rek ci téere boobu nga xam ne ñoo ngi ci woon doon ci dimbalante di ko nafar, muy al asila wal ujuba li Seydi al Faqih xawla tariqa Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Ñu tolloon nag ci 51 su'aal, maanaam 51eelu laaj ak benn ci lañ tolloon. Ki ko laaj bi muy laaj dafa rek def ne su'aalun al wazifatu, moom rek loolu rek la bind. Léegi nag tontukat bi mu ne hada lafzuhu, waa ji lii la wax. Mu ne laallahu amaat na moom, yaani dafa bëgg a wax maa maana al wazifa, maanaa lan mooy maanaahi wazifa, aw maa xukmul wazifa, lan mooy ate wazifa. Mën naa am loolu la bëgg a laaj, kon xaaral ma tontu ko ci loolu, ndax danay faral di wax ne ñenn ñi sax day wax ne doo wax ju egg dof ko moom. Alquran ci jëmi boppam sax dafay junj rek, yaa ngi dégg, te macha Allah mi ngi noonu. Aljawaabu tontu li mu ne qaala wax na fil bugyati, ca bughyatul mustafid inda qawlil muniyati, fa waxam jami wax al muniya, maanaam mooy mébét. Wa haadihi lii, maanaam lii la wax ca bughya, ashuruutu mooy sharta yi lil wazifati ñeexal wazifa. Léegi nag al wazifatu wazifa maa yuqaddaru mooy lañ nattale min amalin ci jëf wa gayrihi ak jurut moom. Waaw, ci jëf. Xam nga nit ku taqoo def wala nga taqoo ba la nga taqoo mooy li ñuy ooxee al wazifatu, wazafta nangam ak nangam. Mu continué nu mu ne comme waa ji kay def ne wazaftu taqoo naa alay ci moom al amala jëf ja tawzifan ak taqoo, yaani qaddartuhu nattalal naa ko sama bopp di ko faral di def. Kon wazifa buñ ko waxee daanaka mooy li ñuy ooxee al lazim rek, mooy li nga xam ne wazifa mooy loo xam ne dafa war ci yow nga di ko def rek. Mu ne wa amma xukumuha atte wazifa nag fi tariqati ci tariqa bi, fa hiya moom laazimatun lu war la bi luzumil wirdi ci taqoo ak dog, yaani wirda. Wa tuqdaa te def na fay ko in faatat ndem raw na la, kal wirdi comme wirda rek. Wa arkaanuha ay ponkam nag. Léegi nag ponki wazifa comme mooy ponki wirda, soo ko lajtee daf lay wax mu ne niyatu taabudi lillahi taala, ba ca njëkk mooy xéene jaamu Yàlla. Boo paree wa thalaathuuna nga def 30 min astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Li muy firi dafa ne astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, al azimi, Yàlla mu màgg mi, alladi Yàlla moomu nga xam ne laa ilaha déet benn buur bi ay jaamu ci dëgg, illa huwa lu dut moom, alxayyu mooy aji dundu ji, alqayyumu mooy aji sax ji. Kon loolu mooy ubbi wasifa yi. Mu ne wa xamsuuna ak 50 min laa ilaha illa allah min salaatil fatih, ak 50 ci salaatul fatih li ma uxliqa. Mu ne nag wala yasixu du wér mukk fiiha ci wasifa xayru salaatul fatih. Wasifa moom xam nga yeneen sax mën ngaa wax ne mën nga koo jàng salaatu ala nabi, salaatu ummi nanga. Wasifa moom muntu wér lu dut waa ji dafa jàng salaatul fatih. Fa man lam yaarifha, ku xamut salaatul fatihi mokkuloo ko, saqatat alayhi alwadifatu, yow wasifa fa lay wàcc, yow mën a koo jël wirde tijaan. Kon kenn wërta jël wirde tijaani te mokkalut salaatul fatih, dañ ko koy wàccee xatta yaxfadaha ba mokkal ko. Dégg nga loolu nag moom Ñëpp war nañ koo dégg, ndax amat nag kuy jox taalibe wirde te xamul ne taalibe bi mokkul salaatul fatih, kon da nga ko war a tariloo balaa nga koy jox. Wa fiihi nekk na ci tanbihun ak ete li qadril wazifati, ci darajaay wazifa, ci kem wazifa, dégg nga ni mu toll, dégg nga, wal fatixi, dégg nga, ak salaatul fatix ci boppam. Mu ne war rabiu, ñeenteel ba, mi'atun min laa ilaha illa allah. Gannaaw boo defee salaatul fatix bi 50, nga def 100 laa ilaha illa allah. Wa 12 min jawharatil kamal, ak 12 ci jawharatul kamal, li man xafidaha, ñeel ko ko mokkal. Wa illa, bu fekkee mokkalul jawharatul kamal, al badala, na ko wattee al badala ak watt, ak watt maanaa remplacer, waaw, na ko remplacer, loolu mooy ak watt. Wa huwa, te lim koy remplacer, 20 min salaatul fatih, mooy 20 salaatul fatih. Wal jawharatu, jawhar nag, la budda fiha min altaharati almaiya, la budda du ñàkk, fiha ci jawhar, min altaharati almaiya, ca laabug ndox, ay alwudu njàpp, aw alxuslu wala sangu. Jawhar moom boo ko bëggee jàng foog nga am njàpp. Wala tasixu, du wér moom jawhar, bi tayammum, ci tiim. Kal ismil azami, comme kuy jàng ismullahi al azam, dégg nga ko, dégg nga ko, wala li ngay jàng bi niyatil ismil azami, yow doo ko jàng mukk lu dul ci njàpp. Fala yuzkaraani, duñ leen tudd, duñ leen zikar bi tayammum, ci tiim, wala bi saairil maafuwaati. Waaw, du caageen ci yeneen, maanaam ci mboolem yoo xamante ne nii yi ñuy, dégg nga ko, jégg def la. Maafuwaat maanaam lépp loo xam ne jawhar daf caa war rek, buñ ca tollee jawhar waruñ koo jàng, dégg nga ko, te amuñ njàpp. Walaw saaira dëhri, donte jamono, diiru jamono la sax, maanaam sa ñàkk mën a jàpp gi dafa sax ci yow, nga sax ci ñàkk mën a jàng jawhar rek, ndax óorul. Li annahuma, ndax ismul azam ak jawhar, min al asraari, ci mbóot yi lañ bokk, allati li nga xam ne la taklifa biha, togguñ la ko force, nekku ne dañ la ko forcé. Fa man istawfa shurutaha, ku matal sharta yañ ko war a jàngee, zakaraha, na ko zikar. Wa illa, bu fekkee mënoo matal sharta yi, al badala, nga wattu ko, nga wattu ko, yaani nga soppi ko, changé ko. Wa min shurutiha, bokk na ci sharta wazifa, aljamaatu, mbooloo, maal ixwaani, ànd ak mbokk yi, in am kana nem jàppandi na. Wal jahru biha, wazifa ca kaw, walaw waxdahu, donte moom kese la, in qadara, ndem mën na ko. Laaj ak 52, mu ne maa xukmu man nasiya, lan mooy atteb ku fàtte ne anna al yawma yawmul jumaati, tey de àjjuma la, walam yatafattan, fàttaliku wut ko, xelam newu ci, illa yawma sabti, ba samedi, door di fàttaliku ne hee, démb de àjjuma la woon. Aljawaabu, tontu yi, maa taqaddama, lupp lu jiitu na, maa taqaddama mooy la jiitu na, min anna hada zikra, tontu li mooy lañ jiitaloon. Xam nga waxoon nañ ci lu mel noonu ne anna hada zikra, naka zikra yawmu jumaa, maxsuusun, luñ jagleel la, bi yawmi jumaati, ci yawmu jumaa. Fa in faata, bu fekkee àjjuma dafa faat, bi xuruji waqtihi, ci génn waxtam wa, faata, loola moom faat na. Fa in faata li uzrin, bu fekkee nag nganta tax mu faat, ka hada nisyan, comme fàtte googu mu wax, alladi nga xam ne zakarahu, tudd na ko, assailu, aji laaj, moom fala xaraja alayhi, amul benn problème ndax dafa fàtte. Kama fi lxadis, comme niñ ko indee ci xadis ne inna Allaha rafaa, naka Yàlla yëkkati na, an ummati, ci suma xeet, alxataa, juum, wa nisyaan, ak fàtte, wa mastukrihu, ak la sibeef na ko, alay, ci moom. Fa rajaau, yaakaar nag, min alkarimi, mi ngi tukkee ci aji tedd ci mooy Yàlla. Wa man tahawana, képp ku ko doxadal, wa fawwatahu, faatloo ko, ala nafsihi, ci boppam, maanaam moom daf ko doxadal rek moo tax mu romb ko noonu, bi shuglin, ngir soxlaam, aw asbaabin, wala ay sabab, Aw lahwin wala caaxaan, aw misaaxin wala fo yii rek, faqad fawwata, kooku de faatal na ala nafsihi ci boppam alxayra alkathira, xiw wu bari woo xam ne laa yuxaddu, defu ko, dégg nga ko, defu ko mën a dayool bi miqyaasin ci ay qiyaas, ci nattale. Naudu billahi min al xirmaani, ñi ngi muslu Yàlla ci xeñu, wa sababu xirmaani al xayri, ak luy sabab xañ ak xiw, dégg nga, almaasi moy yi, wa zunubu ak bakkaar yi. Mu indi mu ne waman yafutuhu, képp ku faat na ko waxtuha waxtum, laa yalzamuhu, warut ko, qadaauha fay ko, bila xilaafin ci lu amut benn uute. Xadara kum raw amut fay, loolu kenn uutewu ci tariqa bi, ñëpp ci dëppoo. Alamuhu boo xam ne xam naa ko. Wa tarkuha bàyyi ko, yu fawitu dana faatal xayran xiw jamman wu bari. Ku ko faat rek faat na xiw wu bari. Illa li uzrin lu ci ngant aaridin wu gaar alamma boo xam ne ngant lu métti la. Laaj ak 53 mooy 53. Hal yajuuzu zikru lhaylalati munfaridan ida lam yakun bilbaladi fuqara aw xaafa bi talabihim xuruj al waqti? Lan mooy hal yajuuzu, ndax dana dagan zikrul haylalati, zikar zikru jumaa munfaridan di kenn kenn koo xam ne dafay zikar, dégg nga, xadara moom kese, ida lam yakun bi baladi fuqara, bu fekkee nekkut ak ay taalibe ca dëkk ba, aw xaafa bi talabi, wala mu ragal ne su demee pour dabi leen, pour am leen, xurujal waqti, waxtu wa dafay génn. Kooku moom lan mooy ateem? Mu ne aljawaabu tontu ne naam, waaw, yazkuru zikrahu, xadara boppam, yazkuru na tudd, na zikar zikrahu zikaram wax daw moom kese. Kanaa xamu ne wa maahu mi nga ànd ak moom malaikatuhu, malaakaam yi ko Yàlla booleeg, ndax Cheikh Tidiane yi nee na képp ku jël suma tariqa bi, bis biñ la koy joxee Yàlla ak la booleeg 70,000 malaaka yoo xam ne lépp loo wax rek danañ ko waxand ak yow. Dégg nga ko. Ida kaana ndem nekk na al ixwaanu, dégg nga ko, mbokk yi, aw kaanat wala nekk azawiyatu zawiya ba, ah déedéet, waaw, xaala wax na fil munya ci munyatul murid, loolu laa bëggoon a indi, maa ngi jël liman lahu ñeexal ka ñeexal na ko axun mbokk, maanaam xadara bi ca mbooloo ma, boo fekkee ne ñeexal na ko ay bokk, wa illaa bu fekkee amul ay bokki taalibe, fa ala na ko def munfaridan di aji wéet di kenn, wa man yakun ak ku nekk na mu xat shughila di soxlaal ko leneen ilax ba loolu jeex. Mu ne wa innama mu ne naka danañu tere az zikru zikar munfaridan kenn, ay waxdahu lim ci namu mooy nga nekk kenn, ida kaana al ixwaanu bu fekkee da nga am ay mbokki taalibe, aw kaanat zawiyatu wala zawiya ba nekk fa, fa tahaawana mu doxadal ko, wa kasala mu tayal, wa zakara waxdahu mu xadara moom kese bila uzrin ci lu amul genn ngant, kooku moom fa laa yu'zaru duñ ko may ngant. Wallahu alam, Yàlla moo gën a xam, dégg nga ko, lépp loo xamante ne ni ñu ngi koy def. Laaj ak 54, sual hal yajuuzu zikrul haylalati, ndax dana dagan zikkar jumaa bi lafdin allah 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 ni ko gaañu di defee, allah allah allah, ida kaana munfaridan bu dee moom kenn la, li diqil waxti ngir waxtu yi dafa xat, aw li uzrin axar wala beneen ngànt, ndax dana dagan ci moom mu zikkaree ko noonu? Mu ne aljawaabu tontu naam, waaw, mën na ko def noonu, yajuuzu zikruha, dagan na ci moom mu zikkaree ko noonu bi lafdil jalalati ci baatab jalal comme allah allah ila axiriha ba pare sax ba ca mujj ga, aw yadkuru kalimata sharifata wala mu zikkar kalimatu sharifata mooy laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha, dégg nga, ila axiriha ba pare, aw yadkuru shay'an wala mu zikkar dara min hada ci allah allah, wa shay'an ak dara min hada, dégg nga ko, ci laa ilaha illa allah. Wal kullu lii mu la expliqué yëpp min tariqati ci tariqa Cheikh Tidiane la bokk. Wa yaati dana dikk azakiru ñaal aji zikar ji bil xabari ci information xibaar fi qalbi ci xolam, ay allahu rabbi, maanaam moom mi zikar su nekkee di zikar allah allah, Xaatir dina jógee ci pays Yàlla bi won ko ne ko Allah boobu lim namm ci Allah bi, maanaam xabar ji dañ koo xasaf, waaye xabar ji dafay des ci biir xolom bi. Xabari Allah ji dafay des ci biir xolom bi, te xabari Allah ji mooy rabbi. Waaw, mooy rabbi, ndax Allah rabbi. Dégg nga, mu ne aw yaati wala mu dikk bi qalbi ci xolam bil mubtada i ci mubtada mi ay rabbi allahu, wala mu def boog rabbi bi mu nekk mubtada bi, allahu di xabar ji, yaani moom mu tudd xabar ji bàyyi mubtada ji ci biir xolam. Loolu nag nuxaar yi ñoo koy gën a xam jànkale nax yi. Wa ida araada bu bëggee an yabtadi am mu tàmbali al haylalata zikru juma, fa yaqulu mu wax baada al basmalati gannaaw bu mu waxee bismillahi Rahmaan walhamdalati ak alhamdulillahi rabbil alamin, yatlu qawlahu taala mu jàng wax Yàlla jim naan qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abuun. Dégg nga ko, mu jàng ko qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abuun al aya. Mu ne yaani lim na mu fi bidayati awli zikril fardi, bu fekkee ne dafa commencé Allah, dafa bëgg tàmbali Allah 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 Allah, dégg nga ko, mën naa bu ko neexee mën naa tàmbali sax laaya jooju qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abuun, gannaaw bu jàng mu daal di continuer laaya ji, dégg nga, daal di continuer boog Allah Allah am jooju noonu ba keroog muy pare li nga xam ne moom mooy xëy la laam. Lii daal mooy lu ndaw loo xamante ne doon nañ ko indi ci ngoon ak tey ji incha allahu taala, ndax gëj nañoo jël dars ci téere bii nii, waaye mu tuuti mu bëri rek, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Lu ci neexut a dégg rek ngeen xam ne bàyyi muy waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg la. Lu ci neex a dégg boog ngeen xam ne bàyyi muy waxee ci la may jiitu ci nopp yi dégg la. Lu ci neexut a dégg rek ngeen xam ne ki doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, Baye Saloum, yonentu de lu mu wax rek Yàlla ko wax, te ni nga ko waxee inna Allaha la yuxlifu al miaat, Yàlla dëxalam du fausé mukk la àddina. Waaye nag dafa am wax yoo xam ne maanaa li Baye Niass wax rek ci wàll alquran, ne alquran yëpp ay léeb la, te li Yàlla bind moo ci gën a dégg alquran. Xam nga Baye def na la islam mooy wax laa ilaha illa allah, iman mooy xam laa ilaha illa allah, ihsaan mooy do laa ilaha illa allah. Léegi nag yonentu ne la bis pénc du taxaw feek kuy wax laa ilaha illallah mi ci kaw suuf. Te defe naa Baay bi muy wax ci yow ñëwaat ak Isa wax na ba ne da nga dem ba doo gis ci kaw suuf si koo xam ne xamut Yàlla, te ku xam Yàlla passé na darajaay wax laa ilaha illallah, passé na xam laa ilaha illallah, waaye ma nga toll ca darajaay doo laa ilaha illallah. Te képp ku doo laa ilaha illallah yow, ah Baye Saloum, li nga laajte defe naa ne boo ko bëgg, ku ko bëgg a firi ci zahir dafa yëfi dana lëj de. Waaw, ku ko bëgg a firi ci zahir yëfi dana lëj de. Waaw, parce que soo ko bëggee firi ci zahir, waaw, dana doy waar, ndax li xew mooy benn nga ne bis pénc du tukki. Waaw, parce que suuf si mënta set mukk si koy wax laa ilaha illallah, suuf si du set, dégg nga ko. Wala nga ne woo Yàlla wax ji leneen la ci nam ak yu ni mel, te Yàlla moom dafa wax, yonentu dafa wax sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax, dafa wax ji dafa leer. Kon nag man ni ma koy firee rek mooy buñ waxut laa ilaha illallah ñu passé maqaamam xam laa ilaha illallah, boobaa danañ nekk ca martabaam doo laa ilaha illallah, nga xam ne fi mu toll nii, dégg nga, macha allah, ñëpp rek ñu ngi ci maqaamam doo laa ilaha illallah. Su boobaa Yàlla pencoog jaamam yi, ndax booba dégg nga ko, jaam yi muy pencoo sax moom ci jëmi boppam lay pencoog boppam sax. Waaw, moom ci jëmi boppam mooy pencoog boppam rek ci gàttal. Su boobaa nag li Cheikh Ibrahim wax ci lettre Jawaahir Rasaa'il bële di wax ne waa ji mënta ñàkk bu fekkee ne bëgg naa dëddu àddina mu jéem di baqaa ci Yàlla, bu baqaa ci Yàlla def intimaas, maanaam far boppam ci biir Yàlla, dégg nga ko, bu boobaa baqaa um googa moo koy may muy mën a am mushahada Ci tur yi ak melokaan yi, xam nga mi ngi fi di am mushahada ci tur yi ak melokaan yi, waaye terewut moom jëmmu je jëmmi laa ilaha illa allah la. Kon weesu na wax laa ilaha illa allah. Waaw, xam naa ne daal lu naqadee lijjanti la, waaye nag lu yomb a dégg la it. Yal na Yàlla may ñu dégg. Asalaamaaleykum.